Waajur xamal leen seen njaboot gi alquraan. Yéen sunuy waajur xamal leen seen njaboot gi alquraan. Ngalla jiital leen ci suñu xol alquraan ji nam mu xel. Ngalla jiital leen ci suñu xol alquraan ji nam mu xel. Mooy li war jiitu ci dandub kuy jullit, mooy tax mu jub, xam boroomam, gëm yonentam, am yarak njub, gëm dëkkam. Mooy li war jiitu ci dandub kuy jullit, mooy tax mu jub, xam boroomam, gëm yonentam, am yarak njub, gëm dëkkam. Bépp.
Oustaz, gis nañ tamit ci daara ji caméra surveillance ci daara ji.
Waaw.
Loolu moom defe naa lu raar la ci daara ji, ci daara fii ci Louga. Defe naa ñett laa ca gis, mii daara Soxna Mbayang ak daara Oustaz Alioune Ngom. Oustaz, léegi nag maanaam caméra yii may gis, maanaam moom liy njëriñam ci daara ji.
Waaw, caméra yi day ngir bëgg cee gën a saytu liggéey bi rek. Ndegam comme dañ laa dénk ay ndaw te jamono fi mu toll, yaakaar naa yaa ngi ko woon laaj ci biir laaj yi. Lu mel ni da ciy baax, moo tax ñu wut ko ngir saytu ci xale yi ci lépp loo xam ne ña ngi cay nekk, yenn jiyee yi nga xam ne war nañ ko mën a def boobaa ñu mën a toog fañ toog di leen bàyyi xel, di leen gis. Loolu mooy sabab bi. Waaye itam ku dugg ci daara ji te xëy na nekkul ko fi war a dugg ci aju, buñ ko bàyyee xel mën a saytu ay mbiram. Loolu daal sabab la moo tax ñu def benn ngi nii nga xam ne moom moo jàkkaarloog fii ci bunt bi. Booy dugg rek moom boo taxawee ca gannaaw sax ñu daal lay seen.
Kon daara jeet ñi nga xam ne ñoom ñoo xëy suba nas pexe dugg ci ab kër, kon tamit daara jeet ngeen di ko bàyyi xel ne kon am na lu mucc ayib, mooy soo duggee ñu ngi lay gis, tamit génn beet ñu ngi lay gis, loo fi defit ñu ngi lay gis. Kon lii kon daa am solo loolu ci daara. Léegi nag fii jamono toll, fii réew mi toll, yu mel nii moo koy laaj. Looy wax yor naa e gon, waaye jur na yor nan e kaamil. Bul ko fàtte, yor nan lan? Oustaz, wax ci kaw, yor nan lan?
Ko yeggale ko rek.
Su ko defee kon nag yor nan Xuraan ak daara ji. Kon nag Yàlla na Yàlla sàmm réew mi ñëpp rek. Borom mi def jàmm. Ay xandal, ay ventilo nga xam ne moom daanaka du fi benn daara jëpp rek am nay caméra, am nay ventilo, lépp rek nga xam ne daara internat dàq na kër. Daara internat maanaam dàq na kër. Kon ku gis lii lépp rek ci daara ji nga xam ne fii kon xale yet ñi ngi lekk maanaam ceeb bu neex. Loolu noonu ñuy wax maanaam ceeb bu neex. Kon fii kon xale yi kon ñi ngi lekk ceeb bu neex. Kon daara kon léegi daara léegi da ngay nekk noobul di dund dund gu neex, dund vie patron. Defe naa boo duggoon cib kër taal ventilo waxtu 3 heures lu ñu lay wax maanaam mooy fayal. Kon ngay jàng ventilo bi daw. Oustaz, lu ko waral?
Waaw, loolu itam day bëgg xale yi gën a nekk ci ñoŋ rek niñ koy waxee. Xam nga jamono bu tàngee xale yi bu ñuy jàng ñaq yi ci aju mën nañoo amul coono lool. Xalaat boobu lañ gis ne coono yooyu metti na lool, tax dëgg Yàlla ay njaboot lañ yoo xam ne ñoom dañoo féete kaw ñëpp. Dama koy faral wax, dama leen di wax ñoom moom ñooy ñu sell, ñooy ñu baax ñi, ba nga xam ne lu may dugg dama leen ñaanal leen ma. Ku fi dikk itam di sàkku ñaame ko, ah demal ci gaa yu baax yooyu. Waral itam lii ñu def ko fi rek ngir saa bu ñuy jàng rek bu tàngoor bi kiyee ñu mën leen koo taalal, ñu mën a jàng ci dal. Wax dëgg Yàlla loolu moo waral ñu def ci xandal yi yëpp.
Kon dégg ngeen, kon oustaz nee na moom sax su bëggee ñaan day ñëw ba ci ndongay naan leen defal leen ma ñaan. Moom kon xam na ne kon xale yet ñoom ñoo gën a gaaw ci ñaan mu ndongu. Koo xam ne xëy suba jàng Xuraan, gont di ko jàng, fanaane jàng ko, pare dem tëddi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, rawatina mbokki Njàmbur, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre DBT di topp émission Keppaaru Daara yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Nin ko safoo nag ak yéen di topp daara yi, waxtaan ak ñoom ci wàllub daara. Tey ñi ngi fii ci daara ju mag, daara Serigne Mafatma Seck, nekk fii ci gannaaw raay. Serigne daara Cheikh Mbay Seck taxawu daara ji, moom moo ko jiite di borom daara ji. Jafe naa ne moom it Sénégal gépp, Njàmbur gépp xam nan ko ci moom ni mu bëggee daara, ba sax am dàkkantal ci boroom xadiisul yawmi. Kooku nag tey moom lan seet si fii ci daaraam. Ñi nga xam ne ñoom ñooy dund daara di ay soppeem, nga xam ne yàgg a dégg ay xadiisam, képp képp ki jullit rek di si jariñu. Kon tey moom lañ seet si, ànd ak yéen seen émission Keppaaru Daara yi.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa mawalah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen bal xaq, di leen ñaanal tawfiq, di leen ñaanal jàmm. Noonu itam lañ koy sàkkoo ci yéen. Seex Tijaan Tunkara, waaleykum salaam, noo ngi lay fay nuyoo, di la dalal itam fii ci daara Sëriñ Mafane Ma Seck, nekk fii ci kër Sëriñ Louga gannaaw raay. Aywa.
Oustaz, ñu ngi lay fay nuyu ci noonu tamit ñu ngi nuyu sëñ daara yi ci njiital Serigne Ndiaga Mbaye ak sëñ Ibrahima Dramé, ñi nga xam ne ñoom ñoo ngànk daara fii ci Louga. Waaye tamit di nuyu bu baax kilifa gi Serigne Mouhamadan Mbacké, tamit di nuyu rek bépp xalifa boo xam ne yaa ngi fii ci Sénégal, sëñ Mountakha, sëñ Mouhamed, sëñ Babacar Sy Mansour, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Comme niñ ko waxee woon rek, plateau bi am nañ ci ndayu daara. Ku wax daara wax ndayu daara, comme soxna ñooma moom mi nga xam ne moo fi teewal nday daara yi, dañ koy jox mu nuyoo ci kàddu nday daara yi. Ci noonu tamit dañ ci profité di ci nuyu sama yaay soxna Zeynabou Sall, ñu ngi koy nuyu bu baax ak mbooleem ndeyub daara. Tamit di nuyu samay ndey daara, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar. Kon soxna ñooma, ñu ngi lay jox nga nuyu say mbokki ndey daara.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, muy nuyu yéen ñi fi dikk tey, di nuyu mboolam képp kuy ndeyi daara, di ci jiital soxna Seynabu Sàll Moom mi nga xam ne moo ngan ko kàddu ndeyi daara yi, di nuyu ñëpp nag, bàyyi ma kenn.
Kon soxna ñooma ñu ngi lay fay nuyu bu baax. Oustaz, kon su dikkee nar a waxtaanee ci daara ji, xam naa ñàkkul ñuy suivre DBT ñu ngi toog bëgg xam kan mooy Oustaz Cheikh Mbaye Seck, borom Hadiisul Yawmi, moom mooy kan ak i jaar-jaar. Oustaz, kon sab jaar-jaar nga tënkal ñu ko, nit ñi mën ko xam.
Ok, Cheikh Tidiane Tounkara. Waaw, Cheikh Mbaye Seck day as ndonga su xeewu la, ndonga daara boo xam ne jaar na fii donga daara di jaar ci wàllum njàng. Ngi juddoo fii ci Louga gi nu nekk nag, mu mel ni sunu kër gu mag gi nga xam ne fi lañ juddoo mi ngi nii jàkkaarloog daara ci ñaari wayjur, Baye Alioune Badara Seck, yàlla na Yàlla dolli ko tawfiix ak wér, yàggal ko sunu kanam lool, waaye ak soxna Xadijatu Jang rahmatullahi alayha. Gannaaw bi ñu juddoo fii ci Louga itam ba toll ci war a jàng, yóbbu nañu daara ñu jàngi. Noo ngi jànge ci dëkk bu ñuy wax Kër Saakokki Jóob. Kër Saakokki Jóob nag soriwul dara Louga, xam naa suñ ko woon xayma day toll jàpp naa ci ay 15 ñay, am ay kilomètres yu toll 15 wala lu ko ëpp tuuti rek. Xam naa Kër Saakokki googu fa lañ dale ci sëñ daara bu ñuy wax sëñ Góora Géy. Waaw, bokk ci njabootu sunu maam Adama Géy, moo ñu dalal jàng. Mel na itam moom moo ñu yóbbu woon ca daara ji sax. Gannaaw ba nag noo ngi àggalee sunu alloo ci sëñ daara sëriñ Muxtaar Si. Mën naa ne moom li ëpp ci nun ci wàllum njàng moo ko def, ndax ci moom la ñuy jànge ba wattu alxuraan. Fa lañ jànge itam ba bind fa ay kaamil. Waaw, gannaaw ba lu limu itam ci téere xam-xam yi nga xam ne war nañ koo jàng fii, ñu jànge ko ci moom. Bañ fa bàyyi ko lañ ñëwaat fii ci Louga, dem ci Manaarul Huda. Manaar def nañ fa lu toll ci ñetti at jàpp naa ne, ndax maa ngi jàpp ne biñ fa demee ñi ngi fa doore sadisa ibtidaaya, def fa certificat, gannaaw ba ñu def sixième, cinquième, fa lañ defee brevet muy shahadatul i'dadiya. Bañ ko amee nag, gannaaw ba lañ daal fa bàyyi ko waat. Ànd ak loolu itam ñu ngi doon jàngale ci biir dëkk bi, lu mel ne wàllum naxwa gee ci aju, ku mel ne sëñ Daawuda Ka dalaloon nañu fi Ajrumiya. Fii ci koñ bi tam ku ñuy wax imam Moodu Kebe, nga xam ne moom lañu wuutu ci jàkka ji ñuy jiitee, moom it wàllu feq lu bari mu kii ñu ko ci lu mel ne risaala gi ci aju. Waaw, gannaaw ba nag lañ dugg ci wàllu yënguy àdduna, wàllum yaxantu commerce as diir. Gannaaw ba ci lañ daal di ñëwaat ci li nga xam ne mel na ne moom lañu dëxal, nga xam ne sunu waajur moom la taamu ci noonu, sunu sëriñ daara ba ñu doon jàngal itam, ñu bokkoon ci ñi nga xam ne lii la mébétoon ci noonu. Waaw, kooku daal jàpp naa ne mooy cib tënk daal liñ mën a wax ci Cheikh Mbaye Seck.
Léegi pour ñu ñuy suivre Cheikh Mbaye Seck, moom ab jaar-jaaram dafa mel ne kon daal benn daara kese la jaar, fa la jànge, mokkal fa, bind fa kaamil.
Waaw, loolu moom Yàlla def na ko, benn daara muy Kër Saakokki Jóob, fa lañ jànge alxuraan, fa lañ bind kaamil yi ñu bind yëpp.
Léegi su bëggee xam oustaz moom ak Manaar dafa doon jàng pour diplôme, parce que 3 ans moom defe naa diplôme xaju ci. Te maa ngi dégg naan sax jaar nga Manaar ab diir bu gàtt.
Waaw.
Léegi loolu moom kon lu ko doon waral pour jaar Manaar pour bëgg diplôme wala comme pour nan?
Waaw, mel na Manaar itam xam naa bañ fay jaar yitte woon xam-xam ci wàllu làkku arab bi, ndax mel na ne maa ngi juñ ci biir waxi ne bañ fa demee ñu ngi doore sadisa ibtidaaiya, def fa sixième, cinquième lañ am brevet. Gannaaw ba fa lañ fa bàyyi ko. Kon mel na ne xam-xam daal mënu fa yóbbu woon. Waaw, xam-xam daal mënu fa yóbbu woon.
Am na lu ñu fa jëlee tabarkàlla ba làq fa diplôme boobu nga xam ne moom lañ fa jot a làq. Aywa, dafay bàyyi ko.
Léegi oustaz moom kon daal daa boole ñaari mission, muy oustaz plus imam. Léegi su fekkee ne ñu bëgg xam maanaam diiran bi nga pare jàng, gis nañ ni jàng 10 ans, gis ni jàng 15 ans, waaye nag ci kaw maanaam xel mu neex. Léegi oustaz moom amoon na xel mu neex wala amul, wala xel bi moom daanaka jàng na ay 20 ans soogee mokkal daal?
Nga alhamdulilah, loolu moom sant nañ ci Yàlla bu baax. Mel na sunu njàng moom Yàlla dafa ñoo boole woon ca warom xel yu tane ya. Waaw, nga xam ne sunu njàng yàggul lool lool daal, wax dëgg Yàlla yàggul loolu. Ci diir bu gàtt mën naa ne, ndax jàpp naa ne ñun noo ngi dem ca daara ja ci mujjantalu 93. Waaw, 93 jàpp ay 97 yooyu wàcc nañ bay mokkal. Diir soos nag kaamil yi ñu bind fa lañ ko bind ba 2002, ci njëlbeenu 2003 rek lañ fa bàyyi ko. Waaw, bind nañ fa lu toll ci ñetti kaamil.
Oustaz, kon dégg nañ sab jaar-jaar. Xanaa kon di demaat ci ki nga xam ne moom mooy nekk ci daara ji, soxna Aïcha, mu nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw tey ji gane si maanaam daara ji. Soxna Aïcha, kon bismillah, nga nuyoo ci say xarit.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu te di leen ziara, di nuyu waa daara ji ñëpp, di nuyu waay juru ndongo yi, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekk ci daara ji. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen ziara.
Aïcha, kon ñu ngi lay fay. Yow moom nag sa wàll ci daara ji moom mooy lan? Da ngay jàngale wala nday daara nga wala lan nga fi?
Man de sama wàll ci daara ji mooy nekk ci daara ji ak ci idaara bi, pour ñi nga xamante ni dañuy ñëw di laajte li ñuy doxinu daara ji, maanaam wàllu inscription beeg dugg beeg yooyu noonu, ak nekk tamit ci goney ndaw yi di jàngale ijji yeeg yooyu.
Kon Aïcha moom daal wàllu koppar kese daal lay gérer kon ci daara ji.
Déedéet, may jàngale tamit.
Ah, da ngay jàngale.
Waaw.
Da ngaa wàcc wala wàcculoo?
Wàccu ma de.
Noo yoo jàngale kon?
Ijji laay jàngale.
Ijji, alif ba ta sa, loolu yomb na di. Oustaz, dégg loolu?
Alhamdulilah, waaw.
Ah, kon daal daani rek Aïcha moom daal moo gérer ijji bi ak wàllu koppar gi. Soxna Aïcha, ku xam daara nga xam ne daara daa bari lool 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 social. Léegi nag est-ce que kon daara ji moom soo dikkee amoo moyen doo jàng?
Déedéet. Daara ji daal boo ñëwee da ngay wax sa soxla. Fekkee dangaa nekk waajur boo xamante ni dangaa néew doole, dangay wax li nga xamante ni moom moo la yitteel ci xale bi. Léegi bu ko defee ñu waxtaan si xool nuñ lay jàppalee ba lépp li nga xamante ni bëgg nga ko sa doom nga am ko, incha allah.
Léegi yow mi nekk ci wàllu koppar gi, nit su dikkee amul moyen, ku xam daara xam ne mën nga am 20 xale waaye du tee ñaar ñoo ciy fay, nooy dundee kooku noonu?
Kooku bu boobaa dañuy kii ak moom rek, defal ko ngir Yàlla rek.
Te mbukk waxuma kii moom kay na leer. Kii ñëw amul moyen, kii ñëw maanaam moom papaam gaañu na wala yaayam gaañu na wala moom amul moyen pour fay weer 500 wala pour fay weer 1000 francs, nooy def ak moom?
Bu boobaa dañuy waxtaan rek, nga wax sa situation nu mu demee. Fekkee yow lay dañoo leer ni yow amoo loo fayee, mën nañoo jël ci xale bi, jël ko en charge di ko jàngal saa ñu lay laaj dara.
Daara ji kon neex na de, jël xale en charge di ko jàngal. Oustaz, su ñëwee ci daara ji, maanaam yaa ko samp taxawal ko, wala yow moom taxawalu daara ji, da ngaa ñëw pare jàng fekk ci daara ji maanaam continue ko, ban la ci? Da nga kaa pare jàng ñëw samp ko di ko doxal, wala da ngaa ñëw fekk daara ji fii di continuer ko di ko doxal?
Waaw, daara ji ñoo fi door. Ñun suñu wàllu njàngale ñun noo ngi ko door 2017, mu ngi yemook 7 mars 2017, 7 mars 2017. Waaw kay, 7 mars 2017 lañ fi tàmbale. Waaw, gannaaw bi nag ñoo ngi doore woon am njàngale Touba. Ñu jógee Touba nag lañ sof liggéey bi fii.
Léegi bi nga paree jàng ñëw jël ay xale, nga xam ne daara moom nu mu méttee, te oustaz ku xam daara xam ne xale yi seen fay mënta gérer maanaam daara ji, te daara ji moom waxtaane na lool sax moom tarkal la. Léegi yow moom maanaam nooy def ak ñoom?
Waaw, daara doom defe naa ni nga ko miine ak ñu bëree bëri miin ko ci daara rek. Gannaaw boo xamee ne sos nañ ko, ña ñu Yàlla booleel la leen Yàlla tawfeexal ci wërsëg, ñu siq kook ñoom ñu koy joxe. Ah, leneen lu ci topp itam moom sunu borom mooy indi rek. Waaw, sosin moom noonu la. Bi ñu jógee Touba di fi ñëw nag, indaal nañ fi ay xale, indaal nañ fi lu toll ci juróom-ñaari xale yoo xam ne ñoom ñoo sos, ñoo sanc daara ji. Waaw, ñoo sanc daara ji ci wàllum njàngale ci sunuy loxo noonu. Waaw, la ca des nag moom la war ci daara ju ne ci biir dëkk bi, muy daara joo xam ne daara internat la. Damay wax sax daara yëpp, ndax daara moom daara yëpp maanaam am na lu fa war. Waaw, kay yalwaa nekk, ka yor internat, ka nekk ca tool yi di bay ak am na lu ca war. Moom donga bi faw dana am lu ko war. Warin kay daa wuute rek, waaye faw loolu dong moo fi am.
Ah, kon boog loolu, kon yéen ñëpp rek yéen a ngi koy dégg, ñi nga xam ne ñoom ñooy suivre Keppaaru Daara yi fii ci DBT. Di nuyu bu baax sama oustaz Aline Ngom, sama xarit Cheikh Kébé, ñoom ñëpp rek ñu leen di nuyu, di leen ziar. Cheikh Kébé di ziar mbokki la nutu sabab ñëpp rek ñu ngi leen di ziar. Tey moom ñu ngi fii nag suñu président lan seet si woon. Xanaa ñëwaat ci xool soxna Ummi mi nga xam ne moom mooy gérer wàllu taxawu daara ji, mu nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy suivre DBT. Soxna Ummi, nga nuyoo, ñu xool yow ak daara ji nooy taxawoo daara ji.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen rafetlu seen teewaay fii si daara ji. Di nuyu waajuru ndongo yi xam ñoo doyloo daara ji ba indi fi seeni doom.
Soxna Ummi, léegi yow daa mel na yow moom yaay gérer wàllu taxawaayu daara ji wala wàllu taxawu daara ji. Tamit maa ngi ci profité sax di nuyu sama yaay, sama xarit soxna Maladu Seck, moom mi nga xam ne moom moo taxawu li nga xam ne moom mooy ànd taxawu daara yi. Defe naa fii ci Njàmbur ñëpp rek xam nañ ko. Te it ñu ñëw fii gis ci ab yaayu daara boo xam ne moom daa nekk élément boo xam ne day taxawu maanaam daara ji. Soxna Ummi, kon daara nga bëgg a taxawu. Ku xam daara xam ne daara dafa bëri coona, ku xam xale xam ne moom dafa lëcc. Kon nag nooy taxawu xale yi ci ban anam?
Waaw, daara ji ñu ngi ko bëgg a taxawal ci benn association boo xam ne si day dimbali ndongo yi, dimbali daara ji, jàppale leen ci loo xam ne si manqué nañ ko, war a ñu dimbali leen ci suñu doole wala suñu moyens yi ñu am pour jàppale ko waa daara ji. Man ak samay ndaw ak samay naataango ñoo ci bëgg a ànd ci loolu noonu.
Léegi suñ ko déggee moom mooy moom benn groupe la boo xam ne moom ak ay xaritam ak i moroomam ñoom ñooy taxawu daara ji. Léegi soxna Ummi, est-ce que nag doo bëgg maanaam comme nit ñi dikk pour dimbali la ci boobu taxawu?
Waaw, dinañ ci yombul moo wax dëgg Yàlla, moo tax soxla nañ si mbooloo mu takku pour xam ne liggéey daara yombul, lu jafe la tamit. Moo tax ma ànd ci samay kii, samay xarit ak képp koo xam ne si da ngay jug pour liggéeyal Alxuraan rek te Yàlla tax.
Kon yéen ñëpp rek ngeen bàyyi ko xel te ngeen jéem di ko jàppale. Kon soxna Maladu, tey ñu ngi woon fii nag Keppaaru Daara yi seet si sunu xarit Oustaz Cheikh Mbaye Seck. Dégg yow moom gis nañ sa taxawaay ci daara am na solo lool. Kon sëñ beet defe naa ne am na yitte lool ci daara, ñu bàyyi xool nu mu koy waxtaan ak nit ñi ak àdduna bi ak population bi. Sëñ bi daa mel ne bërëb bii moomuloo ko, te maa ngi dégg ab terrain fële ca àll ba ñu ne yaa ko moom. Léegi nag moom est-ce que kon du yittewoo ñu xool nun def ba taxawal la fa nga teg fa say ndonga?
Waaw, alhamdulilah. Waaw, fii de moom mel na li ma koy faral di waxee, li tegu ci waroom daara yu bare bari moo ñu fi tegu, muy weer wu dee am loo warlul borom barab bi di ko jox. Yàlla def na tawfiix, mu doon daara joo xam ne moom daara juñ nisër la, muy wéy di wéy rek, ndax ni nga ko xamee daara ji sunu maam lañ ko tuddee, maam Fatma Seck. Barab bi tamit ki ko moomoon te génn àdduna sunu turandoo la, moom la ñu tuddee. Waaw, gannaaw bi mu fi bàyyi ko soxnaam moom moo Yor la aju ci wàllu barab bi nga xam ne moom moo ko féetewoo. Waaye alhamdulilah ci féetewoo mu ko féetewoo yi tamit noo ngi koy ñaanal bu baax moom it sunu borom bi defal ko tawfiix ak ndimbal. Ndax it mel na ne mënoon naa doon koo xam ne gannaaw buñ ko fi bàyyilee ko fi bàyyil génn àdduna mu ci wut ay koppar yu baree bari, waaye day mel ne moom loolu yitteelu ko ci. Waaw, daanaka dañoo bàyyeeg barab bi noonu rek. Waaw, weer wu dee duñu soññ ci dara yi tamit alhamdulilah. Barab bee ngay junñee itam muy barab bu ñu fàggul ca Leget Baawa di sunu dëkku maam, nga xam ne sunu yaay fa la bàyyi ko woon. Ñu fàggul nu fa pàcc bu xaw a yaatu wax dëgg Yàlla, ñu fas yéene fa dundale Alxuraan moom it. Barab ba yi tamit ñoo ngi ko tudde sunu wayjur, nga xam ne kon mën naa ñoom ñaar dañoo yaatal liggéey ba fa, waaye ñaari daara la kon, ndax ñoo ngi ko tuddee daara yi soxna Xadi Jang. Daara ji tam liggéey ba door na. Waaw, fii ñuy wax ak yow nii xale ya nekk ca dëkk ba ñu ngay jàng, ndax dëkk ba amagul woon daara, ñun ñoo fa sos daara, amagu ko woon. Bañ ko sosee nag ca sensé rek lañ daal di door liggéey ba. Defe naa ci biir koor gi su ma juumul 10 fan wala 8 fan ci koor gi lañ sos barab ba, ca fukkeel fan ba defe naa ak benn wala su ma juumul ci lañ door njàngale ma. Waaw, taxawal fa mel mbaarum sàkket. Waaw, daara ji nag yitte woon na lu bare bare wax dëgg Yàlla. Waaw, moom ay dëkkuwaay ak ay jàngukaayu donga yeeg dëkkukaayu gan ak ba ci jumaak yooyu yëpp nisir nañ ko fa. Waaye loolu gannaaw bañ ko fa nisir itam nekkul loo xam ne dañuy xaar rek mu ñëw, waaye dañoo door liggéey ba lu ko fay fekk fekk ko fa. Waaw, ndax liggéey la boobu moom amul xaar naa xaar bañ def fa nangam moo soog faa door, ndegam daara amu fa woon daal. Te ñun lii suñu yitte du leen lu dul yaatal liggéey bi fu mu amul woon ñu samp ko fa, te ndegam suñu dëkku maam la te amu fa woon te mën nañ fa am loolu, ndaw ñaa nga fa war a jàng ñu samp ko fa.
Loolu de xam naa ne kon léegi mu saafarawu, ndax xam naa ne ñi ma xam ñi nga xam ne ñoom ñooy suivre DBT te gaaw loolu nag yónnee ciment ak suuf, xam naa ne moom suñ ko déggee léegi ñu def ci ay jéego. Kon nag yéen ñëpp rek képp rek koo xam ne da nga bëgg a liggéey ngir Yàlla tamit buntu yëpp ibbeeku na. Tamit bërëb beet lu lépp lu aajowoo rek ci wàllu tabax, moo xam suuf wala ciment ak xeetam wala koppar yëpp rek boo ci mën a am mën ko def ngir daara ji, du nag ngir sëñ bi, mais jaayanteeg sa borom wa maa tuqaddimu li anfusikum min Kon oustaz mi ngi noonu.
xayrin tajidu.
Kon nag bépp jullit rek ñu ngi lay woo ci boobulee liggéey, ñu mën a fexe taxawu daara ji ban mën a am seen yëfu bopp, nga xam ne location daf leen di wàcc, nga xam ne ko mel ne Oustaz Alioune Ngom mu daan toog weer dee tey da daan tiit. Waaw, loolu moom maanaam mooy weer dee na da daan sax tiit, lu sax xam nu muy def parce que war na fay kër gi. Kon nag nañ fexe rek ba sëñ daara yëpp rek boobu tiit moom ñu fex leen ñu teggil leen ko. Naa wax naan su fekkoon du woon xale yi kon fu ñu jëm, kon nan fexe di taxaw xale yi, taxaw fa ñuy nekk mi muxtaare, ndaxte ëllëg ñoom ñooy màgg. Te nag yow mi am koppar, yow mi xam oustaz Cheikh Mbaye Seck, yow mi dëkk ci koñ bi, fexeel jàppale ko balaa xale yi di màgg. Su ko defee doo ko réccu. Oustaz, kon xam naa ñàkkul ñiy suivre DBT ñu ngi toog di xaar numéro boo xam ne ñi ngi xaar nga wax ko rek pour suñ toogee ak xaw a féex rek ñu la ko fay sànni, moo xam xeetu bu Wave wala Orange Money. Ba numéro la?
Waaw, ñun dafa am suñu numéro boobu moom 78 105 70 37, 78 105 70 37.
Ah, kon loolu kon leer na, ngeen fexe rek moom liggéey bi na gaaw sotti, lépp jàppandi na mu gën a gaawee. Yéen ñëpp rek ñu ngi leen ci woo. Xanaa kon di demaat ndànk rek ci kenn nat ci yaayu daara yi, soxna Xadi Seck, mu nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy suivre DBT. Soxna Xadi, bismillah. Léegi Xadi moom daa xiif wala lan? Waxal ci kaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen nuyu di leen ziar, yéen ñu fi toog ñëpp ak ñuy suivre, maa leen nuyu yéen ñëpp.
Soxna Xadi, ñi ngi lay fay, ñun ñëpp ñi ngi lay fay. Léegi soxna Xadi moom mooy lan ci daara ji? Gis nañ rek mu muuru ñëw toog.
Moom day jàng wala day jàngale wala mbindaan la wala moom la mooy lan Xadi kon?
Waaw, soxna Xadi de mi ngi bokk ci ñi bëgg a taxawu daara ji, comme ni ko soxna Oumy Gueye waxee rek, di bokk ci association bi.
Léegi taxawu daara ji comme nan? Da ngaa ñëw rek taxawu daara ji, da nga fee mës a jaar wala mësoo fee jaar?
Non, mosuma fee jaar de. Ah, man rakk laa ci borom daara ji. Waaw, man maa ngi jàngee fi ñuy wax internat Serigne Ousmane Dia. Non, wàccaguma de. Déedéet, pour jàppale ndongo daara yi.
Léegi daara moom neexul daa mel ne de. Léegi kon soxna ñooma jagam yow moom yaa fi nekk fii ci xale yi di saafonteeg ñoom, di ne ci xale yi di leen taxawu. Tamit ñu gis ne tamit daara jeet xale yi wax dëgg Yàlla moom ni leen fekkee dal na xel lool te ñu ngi ci anam wu mucc ayib. Soxna ñooma dëkk ak xale, nekk ak xale, nekk ndey daara, ku ne xam na ne neexul.
Loolu nag moom ma ciy jël kàddu, maanaam daara ji nag moom duma fi jóg, toujours maa ngi fi, waaye dëkkuma ci biir daara ji. Soxna Aysa mi moo dëkk ci daara ji ak beneen ñi fi nekk, waaye nag toujours dama fiy dikk, moom duma fi jóg daanaka. Sunu waa kër sax dañu may wax ci daara ji nga dëkk. Lu bari nag dama fi faral dikk. Ah, nekk xale moom wax dëgg Yàlla xaw naa lii, ndax xale bari na soxla yu muy soxla. Képp koo xam ne mën nga cee jàpp rek nga jàpp ci, ndax daara moom dafa metti. Ku yorul daara sax fi mu tollu metti na, waxante malaak koo xam ne si ne dangaa yor daara, ndax kenn ku ne xam na dëkk bi ni mu demee, yokk-yokk yi ca daara dafa am ñoo xam ne ñëpp bëgg, am na ñoo xam ne bëgg nañ seen doom jàng, amuñu moyen, ca teewul bu ñu dikkee ci daara ji dañ leen di jàpp na ñuy jàngale ñi nga xam ni dañuy fay lu mat, noonu lañ leen di jàngale, ndaxte ni ñiy jàngale moom Yàlla rek moo leen di tax di def. Képp koo xam ne nag mën nga cee jàpp nga jàpp. Daara ji muy sëñ Cheikh Mbay di wax ca Leget Baawa nag, foofu moom sunu dëkk maam la, ma ciy woo mboolam koo xam ne si ne rek bëgg ngaa liggéeyal Alxuraan, di ci jiital ñi nga xam ne nag ñooy mbokki Leget Baawa. Mboolam ku ci saanoo Leget Baawa rek ñoo ngi la ciy woo, ndax metti woon na ci xale ya, ndax xale yi dañ daan jóg dëkk ak dëkk di jàngi fu sori, di dox naaj wu tàng diggante dëkk ca jamono ji ku ne xam na ni bàyyi sa xale muy dem ay digg ak dëkk ak dëkk, bu jàngee diggante bi mu wàcc sa xel du dal, sa xel du dal benn yoon, ndaxte dëkk bi lëj na, àddina bi lëj na, kenn ku ne xam na ko. Bu naaj bi tàngee ngay dem dikk. Kon nag bu daara demee ba dikk ci sa dëkk moom na ca ñépp jàpp. Ak daara jeet nag maa ngi ñaan ñëpp jàpp seeni loxo, ndax jamono ji moom metti na.
Léegi su fekkee ñu bëgg a xam yow sa taxawaay ci daara ji en tant que ndey daara, nooy taxawoo xale yi? Ndax gis nañ ne daara ji moom daara ji mucc ayib la. Léegi xale yi moom ndey daara yi ñoom ñoo fi nekk di taxawu xale yi, wala maanaam sëñ daara yi moom mooy taxawu xale yi, comme nan seen taxawaay ci jàppale daara ji ci côté bu ne, ndax ku xam daara xam ne ndey daara moom mooy doole.
Ndey daara moom mooy doole, waaw, ndax moom maa ngi doon woo pour ndey daara yëpp, mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci ndey daara yi, waajuri ndongo yi ak soppee Alxuraan yi, danoo ubbi groupe pour di leen woo fu ñu toll ñuy jàpp ci daara ji ak lu ñu man. Waaye ñi nga xam ne ñoo féete ci daara jet wax dëgg Yàlla ñu ngi ci def seen kem laay kàttan, bëgguñu dongo yi tilim, bëgguñu dongo yi xiif, bëgguñu dongo yi mar. Kon nag képp koo xam ne rek mën nga cee def sa loxo danga ci def. Alxuraan la moom kuy liggéey sa bopp ngay liggéeyal, kenn liggéeyalul kenn.
Léegi soxna Ummi, xam naa ne moom daa mel ne moom moo gën a miin daara ji. Xale yet gis nañ ne ñoom ñu ngi set wicc, yelwaanuñu. Ci boog li ma yaakaar man mooy xale yi yelwaanuñu. Léegi loolu moom da am na wala amul? Xale yi dañ fi nekk di yelwaan añ ak reer, wala ñoom demuñu fenn?
Déedéet, xale yi kenn yalwaanu leen woon, parce que ñoom fii li ñu soxla rek lañ leen di jox. Fi internat la, du daara, ñoom dañ leen kenn yalwaanu leen daal.
Léegi si interne, côté interne, jigéen kese la wala daa boole jigéen ak góor?
Noo, góor rek lañu internet.
Léegi yow mi xam naa ne kon miin nga daara ji. Léegi xam naa nag ñàkkul koo xam ne mi ngi lay suivre bëgg am renseignement yu leer naññ ci daara ji. Léegi nag ban âge ngay jëlee xale pour interne ko? Ah, soxna Aïcha, kon jëlal gaaw. Soxna Aïcha, Xam naa kon nag ñàkkul ñi nga xam ne ñoom ñoo lay topp, nga xam ne yow moom yaa gérer wàllu loolu noonu ñuy wax koppar ci daara ji. Xam naa ne moom foo ko tudd ñëpp tiit. Aïcha, xam naa kon nag soo amoon ab xale nga bëgg mu jàng ci daara ji, ban âge nga ko fi bëgg a mën a indi pour teg ko ci daara ji?
Ah, fekkee da nga am xale nga bëgg mu jàng ci daara ji, dañ lay laaj xale bi ñaata âge la am. Bu amee 4 ans nag mën nañ kaa am jël, mais bu passé 4 ans rek duñ ko jël, waaw.
Léegi xale bi su amee 4 ans ñëw fii ci daara ji jàng, ñaata diiran lay am pour mu mokkal mën a bind kaamil?
Ah, fekkee am na 4 ans ñëw, bu ñëwee dinañ ko dalal iji, ça dépend nag ci xale yi, ndax xale yëpp bokkuñu xel. Fekkee xale bi nag Yàlla def na neex na xel, mën na fee nekk du yàgg, durant 3 ans, 4 ans xale bi mën naa wàcc, incha Allah.
Léegi nag en tant que jigéen, bu tey nga gis ab xale bu mag bu góor bu dëgër sax ñëw xaw laa diir mbagg, doo mer?
Déedéet, doo mer de.
Aïcha, ah déedéet, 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 loolu àndaguma ci moom. Xale yi nu ñu baree, ñu gis am sax ku xaw a sikk mel ne oustaz ñëw la xaw laa diir mbagg, dal Aïcha waaye déedéet waaye nii nii doo am ci xale yi.
Ah kay, day am kay.
Après kon tamit kooku moom nooy def ak moom, da nga koy boole oustaz wala?
Ah, bu boobaa dama lay woo wax ak yow, wax la charte daara ji, li nga xamante ni moom lañ bëgg ci daara ji ak xale yi nga xamante ni moom nga fi fekk, ni ñuy dox, ni ñuy comporter. Su ma waxee wax nag nga tëx, ma woo borom daara ji teg la wax ak moom ngay muy dégg.
Léegi oustaz, su dikkee ci yow nga xam ne yow moom gis nañ la ci ay kuréel, benn beet jàpp nañ ne sax yaa ko jiite, ñuy ñooñ nga xam ne oustaz Alioune Ngom moom moo leen taxawu, ñu ay Sylla ko Diouf nga xam ne mooy lañ tax lañ ban lañ na la ñi ay jàmbaar lool nag, nga xam ne ñoom moom ay sëñ daara lan, liggéey rek moo leen ñor. Abdou Diop ñu ngi koy nuyu, sëñ Leko Diouf, Alxaaj Diouf, ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Te ñu ngi fii nag ci kër président. Loolu moom mooy lan?
Waaw, lajnatu shabaab de, xam naa ñu jaara ci nuyu gaa ñëpp. Waaw, ci jëwriñ ja sëñ Aliou Ngom, sunu waay, sunu xarit. Waaw, gannaaw wa ñu jiitalee nuyoo ba ca kilifa ya nag, nga xam ne seen ginnaaw lañ topp. Waaw, muy ittihaad bi ci njiital sëñ Njaga Mbay, sëñ Ibrahima Dramé ak mboolem ñu ko àndal. Lajnatu sabab la, sabab nag ay ndaw lañ ci ñoom, am ay ndaw lañ ci ñoom nga xam ne ñoo booloo fas yéene ànd lépp lu ñoom mag ñoo ñu doon taxaw ci alxuraan te doole war koo def, ñoom ñu féete leen fa. Waaw, topp seen ginnaaw, lu xel bu xel jógee ñoom ñu xelal ñu, loo xam ne ndaw a ko mën a def nag ñu taxaw ca. Lajnatu sabab nag kuréel gu am solo la, te mel na ne jamono bii ni ma ko daan waxee toujours rek, jamono booy dama koy wax ne sëñ daara yi ñu ci bari fii ne ay ndaw lañ. Waaw, ñu ci baree bari ay ndaw lañ, te dana am solo lool ñu fexe ba àndandoo ci liggéey boobu nga xam ne sëñ Aliou Ngom moo ko jiite ci région bi. Yàlla nattu na ko noonu ñu jiite ko ci département bi. Muy kuréel goo xam ne sunu fàttewul ñi ngi ko sampe woon bureau bi ca centre culturel bu sëñ Sam Mbay ci atum 2019. Waaw, defe naa ca 3 juin nga xam ne daa ci weer wi nii lay tombeel lañ ko sampoon, ci teewaayu kilifa gi sëñ Imam Mouhamad Loog, sëñ Ibrahima Dramé, ñenn ci kilifa yooyu ku mel ne sëñ Abou Sow ak ñi ca des. Boobaak léegi nag ñu ngi ciy doxal. Mel na ne ci jamono yi nag ñu ngi doxal doxal goo xam ne alhamdulilah, ndax ñu ngi koy fàttaliwaale mbokk yépp rek ci nemmiku yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci sëñ daara yi ci weer wu jot. Nga xam ne suba suba incha Allah bu ko Yàlla dogalee noo ngi war a dem lew na seeti suñu mbokk, suñu doom baay Maam Balla Seck. Waaw, di daje yu am solo yoo xam ne bu ñu fa demee mën naa ne dañ fay amul lu ñuy wax ab lël. Lël la moo fay am rek mi séminaire, ndax lépp lu jëm ci wàllu jàngalante, kenn ku ne na nga yore sa daara, na ngay taxawoo say xale ci wàllu ijjëg, ci wàllum yarin, dañ ko fay di waxtaane, ak itam nu ñuy waxtaane ngir daara gën a jëm kanam, gën a ñoŋ, ba jafe-jafe yi ci am yépp sunu borom bi musul ñu ci dàqal ñu ko.
Loolu de xam naa ne kon sëñ daara yëpp rek war nañ di ci bokk, di ci bàyyi xel. Oustaz jiite sëñ daara ab jiite sëñ daara, loolu neexul de. Jiite sëñ daara lu compliqué la. Kana ñoom moom daanaka ñoom moom ñu ngi noonu. Bu tey nga gis ci ku féex lool comme Abdou Diop, moom ndeysaan du dégg du gis, lay dundee ak moom. Te pourtant kilifa la.
Ñun sëñ daara moom léegi-léegi xam nga nag boo jógee ca donga ga, Yàlla xam nga ak donga daa xaw a kii, boo jógee nag ak kii da lay xaw a dugg, moo tax ak Cheikh xam naa loolu moo ñuy dab rek. Xam nga coono ya amoon ca daara ja ak yooyu nga bëgg ko wéyale, loolu tax xam naa léegi-léegi rek Ñi ci mel ne man moom daanaka rek yëkkati leen du yomb tey torkal torkal.
Léegi xam naa kon ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre di ay sëñ daara, nekk ay jeunes comme ñun, tey ñu ngi fii nag ci kër président oustaz. Day yellu lool, day yellu lool nag ñi nga xam ne ay jeunes lañu yoreb daara, toog seen roq, ñu génn bokk ci kuréel bi. Léegi pour man, est-ce que loolu tax du farata bokk ci kuréel bi? Est-ce que du farata?
Waaw, bokk ci kuréel gi de am na solo lool de moom. Waaw, xam nga dana yegg ci farataam di daay, am na solo lool de. Ndax la tax ma ne am na solo moo di ne la ci nekk ci njariñ, maam nekk ca jàng la rek, nekk ca dundal sa daara la. Waaw, ndax da ngay jële ci yeneen daara di indiwaat sa daara, te jàpp naa ne amul kenn koo xam ne yaa matale lépp ci daara, kooku mu amul ci daara yi. Waaw, mbir mu ne moom da ngay jaxasoog ña ca nekk rek, li ñu wax naan ñi bokki teen ñooy laxasooy goj, ñoo cay laxasoo mooy tax mbir mi gën a ñoŋ. Waaye su kenn ku ne toogee sa ruq rek daal, wax dëgg Yàlla, léegi-léegi jafe-jafe mën naa xaw am.
Léegi yow en tant que njiit, ban geste nga war a def wala ban message pour képp rek koo xam ne jeune nga yor daara soobu ci kuréel bi? Te man daa mel ne damay seetlu da nga gis da ngay toog nii rek ba am programme wala xew mbaa jafe-jafe soogee nemmeeku kuréel bi. Loolu après moom en tant que président, loolu yomb na lool nag.
Loolu de xanaa xëy na ci doxin yeey wuute rek ak yëg-yëg yi. Ku yëg ne maanaam doxin wi ci kuréel gi ña ca nekk dañoo nekk ca la nga nekk, am nañu yore daara noonu nga yore daara. Bu fekkee Yàlla taw feexal na tuuti xel rek, da nga xalaat lu tax ñu fay def. Waaw, te it teewul la ngay doxal ña ngi koy doxal. Waaw, la ngay doxal ña ngi koy doxal. Waaw, maam toog sa ruq taxul nga raw leen ci dara. Waaw, loo mokkalal mën nañ koo mokkalal, loo taxaw ci xale itam mën nañ koo taxaw ci xale. Loolu kon day tegtal ne maam wuyu si kuréel ga, ànd ak ñoom ci liggéey ba, njariña ca nekk, njariña ca nekk.
Kon nag nan fexe wuyu ci kuréel bi, bokk ci kuréel bi, di dund ci kuréel bi, moo xam rabita bi la mbaa fan lajnatu shabaab, ñaar yëpp rek nan fexe maanaam du ci dugg. Ndegam yow kat en tant que sëñ daara mënoo dugg mukk ci ittixaat bi file, da ngaa jaar ci yooyu nga xam ne moom moo am ci ay kuréel. Kon fexeel nga sóobu ci kuréel yi, kuréel yet maanaam xam la su laajee carte nga jëndi carte lu mu laaj tamit nga di ci taxawu. Oustaz, kon tey ñu ngi fii ci daara Serigne Mame Fatima Seck, nekk ci ginnaaw raay, di suivre DBT keppaaru daara yi, alxamis bu nekk lay daw 20 heures. Oustaz, buñ dikkee léegi ci jamono ak ni mu mel, jamono ak nu mu rëbee, question bu gàtt laa ci am, question bu gàtt. Jarul muy gudd. Léegi jamono nu mu lëjee, est-ce que daa nekk ndongal daara yi wala du ñoom? Pour mu gàtt, jarul muy gudd.
Waaw, pour mu gàtt juróom muy gudd dana xoromu de.
Léegi man kenn la, est-ce que jamono ni mu lëjee dafa nekk ndongal daara yi ñoo màgg wala du ñoom? Li ma ci bëgg kay moom mooy waaw wala déet.
Sunu
xam nga ñaara am, imma maanaam nga jàng daara maa jàngoo daara. Léegi jamono ni mu lëjee, est-ce que ndongal daara yi ñoom ñoo màgg wala déet?
Sunu Sunu njort lu rafet daal mooy donga daara ya jaar ca daara te yar leen teg leen fa ñu war a teg, duñ dëbal ab jamono.
Oustaz, waaw wala déet?
Waaw, ca leen war la ñu nekk. Loolu daal lañ ci mën a kii.
Léegi kon moom nii jamono kon lëjee kon léegi kon ñan la?
Xanaa ña Yàlla nattoo gannaaw ba amaana am na ñu ca jaarale fañ ci war a jaare, am na ñoo xam ne jaaru leen fañ war a jaare, ñu mel neneen rek.
Léegi est-ce que xale mën naa jaar daara wàcc kaamil mbokk màgg dënk? Est-ce que mën na nekk?
Wa loolu kay mën naa am. Waaw, lu mën a nekk la, ndax it léegi-léegi nit mën naa jaar ci barab lañ ko yaree woon, bu fa jógee sànni ko. Waaw, day am.
Léegi loolu fi mu ko teg?
Waaye nag la koy waral moom damay jàpp ne maanaam liggéey ba moo desee mat. Li koy desee matal mooy niñ ko miine léegi, nga xam ne day xale yi bu ñu leen indee ci daara yi, laata ñuy matal ci ñoom liggéey ba ñu war a def ci ñoom, woy juy bëggaat ci ñoom àdduna jële leen ci daara yi. Bu ko defee nag àdduna googu bu xasee dugg ci ñoom jaxasoog lañ ki yoon rek mën na leen a yóbbu feneen.
Àdduna moom mooy loolu, àdduna moom.
Waaw.
Mooy dëkkee ma dëkkee di jamono.
ndax léegi Mat gi du dul am daal. Waaw, daanaka suñu jamono yi daanaka xale bi lu ci bari niñ ko miine, nga xam ne xale bi day jàng wàcc ëlloo ji daal des lu baree bari ci wàllu yar ak wàllu jibbanti.
Waaye ñoom xëy na mokkal gi mi ngi am rek ñu jàpp ne noppi na, te fekk taqoo gam war a taqoog daara bala war a nekk ci ñoom nekk ci ñoom amagul.
Léegi loolu moom bëgg-bëgg koom moo ko waral wala yàkkamti avenir xale bi?
Waaw, loolu moo di ne waajur yi ñoom dañuy teg seen li ñuy wax, loolu ñuy wax plan de carrière. Daanaka rek xam naa loolu la ñu faral di teg.
Léegi loolu moom lu ko waral tamit, man ba léegi man loolu jaaxal na ma de. Yow su fekkee suba suba sax nga faatu xamuloo ko, wala ba noppi ne bëgg yàkkamti àdduna xale bi, mais ba ko mu jàng.
Xam nga dafa am loo xam ne man danaa ko faral di wax, te mel ne doomu aadama yi dañ koy faral di bàyyi xel ñu ci baree bari ci jamono ji. Maam fàggul sa doom ëllëg, maam kenn ku ne wërsëgam Yàlla daf ko fàggul ba noppi. Waaw, ndax ñu ci baree bari bañ fiy dikk nii seeni maam amuñu woon dara, te tey doo am na ñoo xam ne ay millionnaire la, ay milliardaire, te seeni maam seeni waajur amuñu woon dara, bàyyil leen fi dara. Gis itam koo xam ne bàyyil nañ ko fi dara, waaye buñ ko fi bàyyil gannaaw ba mu delluwaat ci dellu nekkin woo xam ne wa yaas billah. Kon day mel ne la war ci sa digganteeg sa doom mu yar ba la ci borom bi subhaanahu wa taala sant def ko rek, la ca des nag wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Maanaam doomu aadama yeeg lépp lu mën di nekk ci moom wërsëgam Yàllaa ko yor. Kenn ko la nga war a am moom amul bàyyi la koy fàggul, amul dañ lay dencal ay millions, dañ lay dencal ay milliards. Yàlla rëdd na
Léegi maanaam lii moom xam naa ne est-ce que sax ñu baree baree bari gëm nañ ko. Léegi fi jamono toll soo toogee sax di ci xalaat, est-ce que sax doon léegi est-ce que nit ñi maanaam gëm nañ Yàlla bay bàyyi xel wërsëg ci ne Yàllaa ko yore?
Dafa dégg ñoo gëm nañ ko, dañ ko wóoluwul de.
Ah, man loolu parce que li nga fi dégg ci ay cas bëri na oustaz de.
Dañoo gëm te wóoluwuñ rek.
Réew mi léegi lépp ay cas la.
Waaw, gëm te wóolu mooy faral léeg-léeg sax dañuy tàllal loxo yi di ñaan Yàlla te duñ gëm ne daa nangu. Mooy gëm nañ ko waaye wóoluwuñ ko, ndax buñ ko gëmul woon duñ ko tàllal naan ko yaa rabbi, waaye wóolu ko nag moo fa nekkul.
Léegi loolu moom man daal man nag mbir jaaxal na ma de. Léegi loolu moom ah ba léegi fu ñu koy teg?
Waaw.
Ba léegi moom koy daanaka tegul fenn.
Jéem a delluwaat ca delluwaay ba rek, wéeru ci Yàlla, doyloo ko ci lépp, lam ñu sant ñu nekk ca. Waaw, wéeru ci Yàlla, lam ñu sant lépp ñu nekk ca.
Nan jéem a wéeru ci Yàlla te ànd ak borom bi doyloo ko, te xam ne lépp àdduna fi lañ koy bàyyi, te ñuy safoo daara di safoo Qur'an, te ñuy jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo yor daara. Tamit di nuyu sëñ daara yëpp, di nuyu soppay daara yëpp, képp koo xam ne yaa ngi jëf ci daara ñu ngi koy nuyu di ko sargal. Oustaz, daa mel ne kat ñu ngi ci cappaandawalu émission bi. Xanaa ñu jox suñu yaayu daara ji, su ko defee moom du ñàkk ab message boo xam ne war na kaa jox ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mbokki jigéenam, ñi nga xam ne ñoom ñooy safoo daara, ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg daara, ñu gën a ñaax seeni mbokki jigéen, ñu xam ne léegi lépp àdduna li ci ëpp doole jigéen moom moo koy doxal. Jigéen lu mu bokk ci mbooloo day réussir, jigéen fu mu bokkul foofu day mujjee xaw a doy waar. Loolu nag pour nga xam ko, soo gisee Massamba Lo su dee dox nga xam ne jigéen am na solo lool lool lool. Kon yaay booy, waxal ñu ab kàddu, ñaaxal ñu suñu mbokk yaay yi ñu gën a góorgóor ci daara.
Waaw, xanaa may soññaat rek mboolam waajuru ndongo yi nga xam ne moom lañ séqal daara ji, waajuru ndongo yi séqal daara ji ak soppee Alxuraan yi, di leen soññce, di leen ñaanal bu baax a baax. Ñàkk am nañ taxawaay sax, ñu yokk seen taxawaay bu baax a baax. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal daara yëpp jàmm, di ñaanal mboolam ku yor daara rek Yàlla jàppale la, sàmm la sa daara, aaral la ko. Tey gërëm ñëpp, di sant ñëpp nag.
Ah yaay booy, kon allahuma amin. Ci noonu tamit ñi ngi ziyaar ñi nga xam ne caabi def leen féete ginnaaw, di ci njëkke sunu xarit bi Abdoulatif, Yàlla na Yàlla génnee ko fa mu nekk mook ña fa nekk. Tamit ñi tawat tëdd ay ci lal hôpital yi, Yàlla sunu borom fëgg seen bopp, saafara leen. Borom bet taxawu daara yi nga xam ne moom mooy këru borom bi, borom bet taxawu leen, waaye borom bet sàmm ndongo yi, sàmm sëriñ daara yi, waaye tamit sàmm ndey daara yi, sàmm jullit ñëpp. Oustaz, kon xam naa nga joxewaat numéro ba boobu nga xam ne rek moom la ñuy participer ci daara ji, am xeetu Wave ak Orange Money, nit ñeet mën cee bay seen waar balaa ngay tàggatoo.
Waaw kay, 78 105 70 37 mooy limite gi nga xam ne daal xëy na ci wàllu barab bee moom ak niñ ko waxee woon rek moom, képp ku fa ñëw itam di fa def la nga fay def, nga bàyyi xel ne sa bopp nga koy defal, defaloo ma ko, defaloo ko kenn, ndax barab ba yaatu na lool te it lépp dañ koo delloowaat ci borom subhaanahu wa taala, def ko waqf. Waaw, la muy yaatu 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 lépp dañ koo def waqf. Kon nag ku fa ñëw moom la nga fay kii lépp sa bopp nga ko defal. Bu ko defee ci jaay wàll sant bu baax a baax waa daara ji, ndax daara ji dañoo nekk ci bopp bi rek, waaye mel na ne ñi yor liggéey bi dëgg-dëgg ñu ngi ci suuf. Waaw, mu mel ne daara moom lu ci baree bare loolu day faral di am, xëy na ka nekk ca fés ca kaw dana wuuteeg ñay taxawu liggéey ba. Waaw, muy sëñ daara yi fi nekk nga xam ne mën naa ñëpp samay rakk lañ, am taxawaay yu ama am solo ci daara ji. Wax dëgg Yàlla jàmbaar lool, ànd koog soxna yi, ñu soxna Aysa mi nga xam ne mi ngi ci idaara, mi ngi ci njàngale mi. Waaw, soxna maam Jaara mi ngi ci biir moom it ci wàllu waañ waak aju lépp, ak sunu yaay daara ji nga xam ne sunu yaay la, moom sunu rakk yaay la, di taxaw daara ji kem kàttanam. Kon loolu noo ngi leen di ñaanal sunu borom bi kàttan leen, dëgëral leen. Sant itam waajur yi nga xam ne ñoom it ñoo fi indi seeni njaboot ci taxawaay yu am solo yi, muy waajur yi ñi fi féeteeg ñi fi féetewul ñëpp, ndax it wax dëgg Yàlla budul woon ak ñoom itam duñ mën a def lañ bëgg a def. Day mel ne kon faaw ñun ñooy ànd. Sëñ daara moom moog waajuru donga mënuñoo tàqali ko, ndax budul woon ak waajuru donga sëñ daara du am dongum jàngal. Waaw, bu ko defee nag taxawaay yi ni soññ mi ñu gën a bàyyi xel daara bu baax a baax ci yitte jaag la war ca daara jaag lépp, ndax ku ne xam ne daara moom li fi war bari na. Waaw, li fi war bari na, rawat na daara yoo xam ne dañ fay maanaam daara ja weer wu dee daa am lu mu warul barab ba di ko joxe, muy location, di fa fay ndox, di fa fay courant ak yeneen ak yeneen. Ña yor wàllu liggéey ba itam la leen war, te mbooleem ñoom ñi fiy nekk dafa am lu ñu warloog ñoom, muy sëñ daara yeeg soxna daara yi fi nekk yëpp di taxaw ci liggéey bi. Loolee nag kon day laaj taxawaay yu kawe yu am solo yoo xam ne waajur yi duñ ko caaxaane. Waaw, duñ ko caaxaane, ndax day mel ne la ñuy barkeeloo ak barkeelu la, ndax néewaana sëñ daara boo fëgg bu weer wi tollee ci le 20 mu dese dara, daanaka soo ko fëggee fekk na lañ ko joxoon lépp dem na yoonam. Waaw, ba léeg-léeg sax da ngay jàpp ne xanaa sëñ daara moom daa am fu ñuy jëlee feneen, te fekk tubaarkaala alhamdulilah mbir Yàlla rek la. Kon nag ñu ci góorgóorlu bu baax, la ca war lépp ñu koy def ci daara yëpp rek, moom daara yëpp lañ koy waxal. Waaw, daara yëpp ngir ñoom it taxawaay yi ñu bëgg ca ndongo ya ñu mën koy taxaw ba dara du sooxe. Waaw, ndegam ñoom ñoo nekk ci taal bi di xamb moom, wax dëgg Yàlla ñuy taxani nañuy indi matt mi bari, taal bi gën a booy rek. Waaw, loolu nañ ko bàyyi xel. Sëñ daara moom dañoo taalub sébb, ñoom ñooy xamb ab sébb nag, ña nga xam ne dañoo taxani di wuti matt, su fekkee dañoo yeex a ñëw, ah bu yàggee mu giim. Waaw, nga xam ne da ngay dekkalaat loolu nag. Kon nañ ko bàyyi xel daal incha Allah.
Kon yéen ñëpp rek ngeen bàyyi ci xel ci kàddu ustaas yi, am na solo. Ngeen di jëf ci daara te Yàlla rek tax, taxawu sëñ daara ak xale yi te borom bi rek tax. Ustaas, kon am nañ kontaante lool ci ñëw fii def fi émission, di la sant ak di la gërëm, di gërëm tamit waa DBT ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fële ca caméra yaak yooyu noonu, sëñ Xaadim tamit di ziyaaru bu baax président DBT ki nga xam ne moo na ca bopp ba, sëñ Abdou Khadir, ñaan Yàlla gën ko sàmm fi nga xam ne fi la bëgg a jëmale télé bi nga xam ne diine rek moom moo ko ñor, te lu jafe la ci fi mu toll ci réew mi. Yàlla gën ko dëgëral ba fi mu bëgg àgg ak diine borom bi àggale ko fa. Kon sëñ daara yëpp rek nan sax di ko ñaanal, su ko defee nag xale yeet mën a toog di jàpp télé boo xam ne amul leen jaaxaan, teg fee télé bi mën kaa taal, xale yëpp di ko suivre, doo ci ragal dara. Loolu mooy télé DBT, doo am loo ciy nëbbu ci xale bi, ndaxte diine rek lay teg. Yéen ñëpp kon ngeen di ko ñaanal ci Yaasin yeeg ci kaamil yeeg, télé beet gën a jëm ca kanam, gën a tawféexe, gën a mën a yaatu, kenn ku nekk rek mën nga am. Tamit ngeen di bàyyi xel ci site YouTube bi, di ci abonné DBT, lépp luy émission Ci diine, rawatina keppaaru daara yi ngeen mën di ko fa am, di topp daara, di xam daara. Ngeen xam ne daara lenn du moom, xam ne internat vie wu noble la. Ku fi dugg wala ku gis xale yi nga xam ne xale yi wax dëgg Yàlla moom macha Allah. Oustaz, xanaa kon boo benn xale rek mu tëjal ñu, ñu tàggatoo ba beneen incha Allahu rabbi.
Xam naa laa loolu sax ñu ni nga ko waxee sànq ci DBT moom des leen amee cant, ndax liggéey yu am solo yi ñuy def bi ci kii rek, muy ci biir koor gi, muy wàllum njàng moom nga xam ne dañ ko doon taxawal, nga xam ne bis bu ne rek kenn ci xale yi ci daara yi dañ gaaral am njàngam, di liggéey bu kawe kawe kawe. Kon moom day mel ne nun suñ daara yi nañ bàyyi xel ne defe naa ne xëy na telem ñu bëgg ñu baax ñëpp la, waaye nun moom kenn waruñu ko gën a bàyyi xel, ndax liggéey yi muy def am na solo lool. Fii nii nii waana ab conférence am te doo ko seetaan direct, te moo ko waral. Kon Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla na Yàlla yóbbu leen fu kawe kawe kawe, mboolem fu ñuy dégg yenn média yeeg aju rek, ñoom nañ dem ba sut ñëpp ci télé yeeg lépp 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 rek lu koy ñoŋal. Loolu moom ñoo ngi koy ñaan bu baax, tey sàkku sëñ daara yëpp tam ñu ñaanal leen ko incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi suñu mbokk yi nii seetaan, ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli ci Yonent bi Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Su ngeen gisee jataay bu tedd bi nag, ñu dend ak suñu baay, suñu xarit, suñu wëlëre, muy imaam Mouhamed Lo. Li ko waral mooy daara ji nga xam ne suñu baay bu tedd ba muy suñu baay Thierno Lo moo ko initié woon nag, wàccal ko fi njaboot gi. Daara jooju nag, at mu jot, ginnaaw 2 at yu jot nag, ñuy amal bisub alxuraan bu rëy boo xam ne dañ ci ànd ak jullit yi, waaye ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dund alxuraanu karim, ñoom ñooy woote waat Muy yemoo ak dimanche le 19 fii ci Ñomre. Xam naa nag duñ mën a sori te joxuñ suñu bàyyi Imam Mouhamed Lo mu yëkkati kàddoom woon ak jullit yi nga xam ne ñoom la daan bokkal liggéey bi yëpp fii ci daara Imam Makhtar Naar Lo.
Ni ko may sa waxee, daara Imam Makhtar Naar Lo ci Ñomre mooy bëgg a defati tari bi mu daan def, di ko te daan ko def ci ndigal ak kilifteef ak njiital sëñ Thierno Lo, yàlla na ko Yàlla yokk ay leeram. Ren ji mu wuute ko, bëgg koo defaat, di ci woo nag ñëpp, di ci woo jullit ñëpp, di ci woo wëllëreem yëpp, xaritam yëpp, am jàmmam yëpp, njabootam yëpp. Bëgg ren ji ñu jël ko geneen weneen jëlin, ndax moo fi daan nekk taxawu ko, jiite nu ci. Ren nekku fi, sun borom wujj na, sun borom bàyyi noog daara ji. Kon na ci ñëpp jàpp ngir dara bañ a manqué. Nu mu daan mel rek, nu fexe ba mu mel ko wala mu weesu ko. Bis bi nag dañ ko moom lañ ko dara jaale, dañ daan wut kuñ ko dara jaale. Jàppoon nañ sax ren ji dem waxtaan ak moom, seet ñu koy dara jaale. Yàlla dogal mu jóge fi, kon dañuy dikk rek dañ koy dara jaale bis bi. Kon wala rem yëpp, bokkam yëpp, am jaamam yëpp, ñu ngi leen di woo ci bis bi ngir ñu taxaw ci taxawaay bu raw bañ ci daan taxaw. Muy doon dimanche 19 juin 2022, incha Allah.
Jërëjëf Imam Mouhamed Lo. Waaye nag Serigne Modou Lo di imam nekk fii ci dëkk bi, moom la ñuy jox mu woote nag ci turu kilifa yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi yëpp.
Comme ni ko Serigne May sa waxee rek, sunu bis bu rëy boobu te tedd ci ñun di bisub alquranul karim. Te ku wax alquranul karim it wax kilifa diine yi, waaye ku wax kilifa diine it li sa xel di njëkk a daj mooy imaam yi wala sëriñ daara yi. Ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp, mboolem imaam yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ñu ngi leen ci woo, waaye di ci woo mboolem sëriñ daara yi nekk ci biir dëkk bi, waaye di ci woo it mboolem imaam yi nga xam ne ñu ngi ci bitib dëkk bi, ci département bi ba ci région bi. Ndaxte ñu ci baree bari wala boog Serigne Thierno Lo ni mu meloon ci biir gox bi di région bi, ñu ngi ci woo mbooleem imaam yi ci nekk ci biir région bi, waaye mbooleem imaam yi nekk ci biir département bi rawatina. Waaye di ci woo it kilifay aada yi, ñu ciy jiital monsieur le maire mi wala boog kilifa maire bi, ñu ngi ko ci jiital. Bu ko defee mu yóbbaale ci des ñëpp. Moom moomu sax nag kenn jiitu ko ci, ndaxte bu dee gan yi moo leen war a danal. Kon ñu ngi ko ciy woo, waaye di ci woo it préfet, waaye di ci woo it gouverneur. Waaye ku wax it jàngum alquranul karim wax éducation, kon faaw dañ ci tuddaale mbooleem autorité yi nga xam ne ñoo yor wàllum njàng ak jàngale ci biir département bi, rawatina ci biir région bi. Buñ ci tuddee IEF mu jiite département bi, waaye tudd ci it IA, ñu yóbbaale ñi des ñëpp. Ñu ngi la ci woo ñoom ñëpp ci bis boobu nga xam ne mooy bisu alquranul karim, nekk bis boo xam ne bu spécial la, boo xam ne sëriñ bi ko doon woote daa ko tuddee ay nit, te ren jii moom la koy tuddee, ndax Yàlla dafa dogal mu wuute. Biñ koy door a door sax nag, wax dëgg Yàlla fekk woon na waajtaay yi, waaye gis nga li Yàlla dogal. Commencé woon nañ sax di tudd ay tur yoo xam ne ñoom la ko waroon tuddee, far Yàlla dogal lii. Yaakaar naa nag mbokk yëpp daan dëppoo ci ne kenn gënu ko yey ci tur wi wala boog ci bis boobu ñuy sargale ko. Kon ñu ngi ci woo ñëpp. Dimanche lay doon le 19 juin 2022 bi ñu nekk.
Jërëjëf Serigne Modou ci kàddu yooyu mu yëkkati rek mu jëm ci kilifa yi nga xam ni ñoom la seqal liggéey bi te nekk ci biir réew mi yëpp, rawatina nag fii ci Ñomre. Waaye ki ni bëgg a jox kàddu gi nag moom mooy ki nga xam si ni tey moom mooy Serigne Khadim Lo, wuuti fi ay kilifaam nag nekk ak ñoom ci biir daara ji, yor gone yi, waaye ànd kook ndeyu daara ji ci liggéey bi nga xam si ni ku fi ñëw rek fekk mu jekk nga ne ko waaw góor, mun na nga ko woyof lool.
Di leen jëgal itam bëccëg alxuraan bu mag bi nga xam ne daara Maam Maxtaar Naar Lo bu ñam rek ñu ngi koy waajal. Ñu jàpp ko dimanche 19 ci weeru juin. Ñu ngi ci woo Sénégal gi yëpp, di ci woo mbokki Louga ak rawatina waa ñoom rek ñu nekk biir réew ak ci biti réew. Ñu ngi ci woo ñëpp. Ni ma ko waxee léegi, dimanche la di 19 ci weeru juin. Ren nag incha allahu taala dafa tombé ñu bëgg koo def benn fan. Benn fan lañ ko bëgg a def, kon dañu bëgg a teel tàmbali programme bi 9h incha allah, na fa ñëpp, na fa fekk ñëpp ñu mën a commencé programme bi, ndax ñëpp Mën a lan ci programme lépp mën a jàll. Kon dimanche la 9h lañ ko bëgg commencé incha allah. Am nañu tam ay kaang ñoo xam ne wat nañu alxuraan, ñu war leen faa jébbal ay diplôme ak seen neex incha allah taala. Ñu ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Soxna Ajuloo nag nekk présidentu ndeyu daara ji, moom la ñu bëgg jox mu yëkkati kàddoom.
Di waxee nag ci kàddu sunu présidente soxna Ndey Fall, di woote sunu ndaje mu mag mi nga xamante ne moom la ñuy def fii si daara Mame Makhtar Naar Lo, muy tarib alquran. Ñu ci woo sunu yaay Zeynabu Sall, moom mi nga xamante ne moom moo jiite région bu Louga bi, di ko woo, di woo ñi ci ginnaawam yëpp, yaay daara yëpp ñu ngi leen di woo. Di woo tamit yaay daara yi nga xamante ne ñoo nekk si biir Ñomre yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di woo tamit mbootaay yi nga xamante ne ñoo nekk si biir Ñomre, di woo daayira yi, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi woo ñëpp rek, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu rek, ñu ngi lay woo ci suñu bis bu màgg bi, suñu bis bu rëy bi, macha allah. Kon ñu ngi woo ñëpp, di sàkku ñëpp seen teewaay.
Kon woote baa ngi noonu, waaye bisu alquraanu karim bi am ci daara Mame Makhtar Naar Lo, buñ ko tuddee Serigne Thierno, dañ ko tuddee kilifa diine yi nekk ci Louga yëpp. Kon képp koo xam ne kilifa nga rek, fa nga toog tey, bis bi sa bis la, te ñu ngi la koy fàttali mu yem ak dimanche le 19 juin 2022. Bis bi nag dañ ko daan def ñaari fan ngir dongo yi ne ci daara ji yëpp mën a tari, waaye nag dara soppeeku ju dul rek benn bis bi nga xam ne moom lañ koy def. Loolu nag buñ ko defee, bëgg nañ kilifa yi ak wayjuru dongo yi ñoom ñëpp ñu teel a ñëw, mise en place bi 9h ci suba, ñu génnee xale yi commencé liggéey bi. Bu ko defee bala muy guddi, bépp dongo bu fi ñëw rek mën a tari ci kanamu say wayjur. Wayjur yi nag li ëpp solo ci mooy nga joxe sa doom ci barab muy jàng alxuraan ba bis ba jot muy tari te gisu la, loolu tamit dana met ci xale bi. Kon dañ leen di ñaan ñoom ñëpp ñu teel a ñëw, di ko fàttali kilifa diine yi, rawatina autorité, waaye di ko fàttali wat waaye ñoom rek gépp. Muy am nag dimanche le 19 juin 2022 fii ci Ñomre. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا.
بجاه المصطفى عادتي تكرما كامل سادتي، واجعل بجاه المصطفى عادتي تكرما كامل سادتي.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba bu wér. Bu ngeen gisee ñu daje fii nag, mbooloo mi nekk ci màkkaanu kër Serigne Touba ci njiital Serigne Codé Lo, mu jox ñu ndigal ngir bis bu ñuy waajal, toog feek suñuy kilifa, muy sëñ Ibrahima Diaw mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, ak soxna Farid Seck, ak suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk ci ay daayira yu fasantu ko ci biir dëkk bi, muy fédération yi, ñoom ñëpp ñoo fi bokkandoo teew. Kon duñ def lu dul rek tàmbali liggéey bi ngir ziar bi nga xam ni moom la ñuy waajal di le 9 juin, incha allah rabbi, paas bi di.